Oustaz nag, thème bi dégg nga ko. Alors l'islam lan la wax ci woor? Diine lan la ci wax?
Jërëjëf yaa aw, maa ngi rafetlu kàddu yi fi jib yépp, ndax ku ci nekk dégg-dégg bi nga ci am rek noonu ngay waxee. Waaye Yàlla moom li mu wax dafa leer. Daf ni man Yàlla ànduma ak workat te duma sottil pexe workat. Inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin. Man Yàlla duma sottil mukk pexe workat. Moo tax ngay fexeel nit, Yàlla gàllankoor ko ba loolu du sotti. Nga bëggoon a wor nit, Yàlla trahir la.
Wallaay.
Sa yaakaar tas. Moo tax may faral di wax ni segam ñun doomu aadama ñoo njëkk a war Yàlla, bu nu bañ ku ñu wor. Parce que Yàllaa ñu bind, Assane, may ñu wér. Bi ñu suñu waajur yi ëmbee, suñu ravitaillement da daan ñëw ci suñu biiru yaay. Ñuy lekk li suñu yaay di lekk, di naan ci li muy naan. Ñu juddu ci kàttanam moom Yàlla ak xarañam, di ñu orienté. Ñu dem ba màgg. Suñu feebaree moom la, suñu wéree moom la, suñu guddee fan moom la. Lu nu am ci lu baax Yàlla lañ ko war delloowee njukkal. Mais keneen lañ koy sante.
Dëgg la.
Bàyyi Yàlla.
Ak ay dëgg.
Nit balaa sant Yàlla rek dañ koo samp biteel. Yaa ngi tane, sant Yàlla rek. Foofu rek nga koy yoxee Yàlla. Bu dul loolu rek doo sant Yàlla. Wor nag li tax mu metti, am na koo xam ne su la woree du metti parce que da ngeen a xëy rek daje. Wor fi muy méttee dëgg mooy koo xam ne daa xam sa biir, xam sa biti. Ànd ak yow. Ngeen ànd 20 ans. Lu ne ngeen séq ko. Histoire xëy dikkal leen, loo ko xamaloon ci lu ñaaw nga génnee ko.
Wallaahi lazim.
Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bul wóolu sa loxo ndeyjoor bii bay wóolu sa càmmoñ. Àdduna tollootul ci kii lu ma xam da koo war a xam. Même bàkkaar boo ko dee def, wéetal yow kese def ko. Bu ko séq ak nit. Parce que jamono bii ñu toll war yi bari na de. Te nit ñuy wor amatuñu ndoxu kersa, maanaam wor nit ki ba pare dajeeg moom di am kersa. Xujj la ñuy def di la xool.
Sàcc la ba pare di la wërle li nga
Te ñoo la wor. Ci jamono boobu lañ toll. Da ngay wor nit ba pare nekk à l'aise, gën koo rëy làmmiñ.
Barki Muhammad.
Waaw Oustaz, kon léegi nan lañ war a def? Lan kan ngay wóolu, kan ngay léegi, kon nan lañ war a dundee tamit?
Xam nga koy wóolu.
Dajeeg moom du ma sëgg.
Am na benn sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne bi nu ko bëggee posone, dañoo fay jabaram xaalis. Mu posone ko. Waaw, bu nu demee ba li lay alak ci sa jabar ji ngay nekkal guddeeg bëccëg lañ koy jaar. Fan la àdduna jëm?
Mooy li nga wax rek, ki lay war.
Am na ñoo xam ni, Assane, wor du dara ci ñoom. Am na ñoo xam ne sax damay ragal ni est-ce que donluñu ko ci seeni maam. Parce que yenn façon nit ñi ni ñuy woree ci fi jamono toll. Ànd ak nit mënoo.
Cosaan la, cosaan la.
Ànd ak nit.
Cosaan.
Am na ñoo xam ne seen
Ànd ak nit.
Waaw.
Mënoo. Mu di la jàppale, di la orienté ba nga man li nga man, nga xëy xëy wëlbati ko def ko défense. Moo tax sëñ Babacar sama sëriñ danaan wax wax bu am solo. Sëñ Babacar nee na sa caayay noonu boo séenee sa xarit sol ko, teeyal ci moom.
boo ko séenee
Barki Muhammad.
Ay la mu fa wax ba jot ca.
Ak kay dëgg.
Nit ñi xam nga lu ñu bëgg fii fi jamono toll.
Oustaz, li nga wax ni am na solo de.
Torop sax oustaz nag doo ko bamtuwaat.
Dégg nga li sëñ Babacar Sëñ Babacar Sy nee na sa caayay noonu boo daan gis sa noon bi la gën a bañ di ko sol, nga xëy gis sa xarit sol ko, teey ci moom jot na.
Dolli waatal beneen nga ne.
Barki Muhammad.
Ndax la mu wax ba jot.
Réew mi dañuy maslaa ba dugg la, buñ la bëggee dugg jar na chaque vendredi ñu yónnee la bon vendredi.
Waaw, du jumaa mubarak.
Juma mubarak. Chaque vendredi ñu dóor la ko.
Mais oustaz nag am na ñoo xam dañuy def lool rek vraiment naturellement.
Dama lay jox exemple. Am na ñoo xam dañ lay estati sax yaawa. Da ngaa baax, da ngaa gën, da ngaa riis, xamoo leen.
Borom xolu jamaa bi.
Mais nañ la dugg. Cey bis buñ la duggee.
Eh, dootoo ko dolli.
Sénégal dafa toll foo xam ni li fiy dimbali nit mooy moytu. Parce que nit ñi nag, attention. Am na ku ko wax sànq, da ngay dem ci xew.
Verrouillé.
May ko wax, da ngay dem ci xew.
Waaw, mami.
Am ku yóotu sa daal.
Waaw.
Nit ñi yaa awa bu ñu la bëggee yàq, amul luñ mënta lal ci ay pexe pour jéem laa yàq. Gis nga sax, gis nga, danaa koy faral di wax, féetewoo ci benn coiffeuse di fa watoo chaque jour ñu naan diw fii lay watoo, erreur la. Sa karaw luñ la ci def dañ lay jàpp. Sa yére bi nga jot a ñaq sol émission bi kàkkatar yére bu rafet ñu ne la may ma. Nga xëy maye, luñ la ci def dalay jàpp. Sa dàllu càmmooñ Luñ la ci def dañ lay jàpp.
Ni mu gaawee ñàkk sax
Nuyoo joxe loxo, am na ñoo xam ne saafara la ñuy laxasoo ba mu tooy, ñëw jox la loxo nga topp leen.
Waay.
Déet waay.
Am na ñoo xam ne dañ lay tasxiir. Lu leer laa lay wax, jamono tollu.
Waaw oustaz, fu nit di muccee kon?
Gis nga bonjour gi tubaab gi di wax bonjour, dara tanewu ko ci.
Dëgg la.
Nit ñi danoo bon. Kuñ la ni bëgg nañ ko ku dul seen bopp dañ lay nax.
Dëgg la.
Bopp lay gëm de.
Nit nag da ngay moytu sa kéemtalaayal kàttan. War gi bari na de. Ànd ak nit guddeeg bëccëg ñëpp xam seen diggante.
Waaw.
Balaa 24 heures ñu dégg seen histoire ci TikTok bi. Te li gën a soof Sénégal mooy bu ngeen dee xuloo du ngeen yem ci seen koñ ngeen xuloo fa. Waa TikTok bi lu ci seen yoon.
Wallaahi.
Réseaux sociaux.
Wa xaw ma ko de, moo ma jaaxal.
Sénégal ngay xuloo mu ne ci sinap bi ñu naan diw tontu na, lan la diw di wax suba, diw wax na ko lii,
Ñu koy xaar.
Gis nga oustaz,
Ñuy
ngeen di def par épisode mel ni mais loolu
li Assane wax sànq,
capture d'écran.
c'est pas normal.
am jot, am jot,
C'est ça, c'est ça.
Assane, boo dee sinap di ma xas, may
am jot rek la.
Oh oh
sinap di la xas, ñu dagg loolu dugal ko ci YouTube bi, bàyyiwun xel ni fii ak 20 ans 25 ans dañuy am ay
Mu nga fa.
oh
doom. Suñ doom bu ñëwee day tàppe suñu xuloo génneewaat ko, ñu ne ko sa maam lii la fi nekkee woon ci lu ñaaw.
oh
Te koy àndal ku ne nag demeel ak moom demi mesure parce que xuloo day ñëw.
ay yaa sat
Man de ku may àndal ku ne maa ngi calculer bisa ngi ñëw danañ jàppante.
Moom laa fi wax léegi ak ay dëgg.
Demi mesure laay demee ak yow, doo ma xamal dara. Dañ koy teg ci ligne rek, teg ko ci code.
Oustaz, gars yi nee nañ oustaz, gars yi nee nañ da ngay xuloo pare am ay supporters.
Teg ko ci axe. Dëgg la.
Mais loolu la
Sénégal booy tooñ da ngay am supporter.
Dëgg la.
Sénégal
Waaw.
Man xam nga kañ, man xam nga oustaz kañ laa bàyyi àdduna.
sénégalais.
Bis bi ma taxawee fii ci benn jaayukaayu mburu, dégg ku ne diw de temps yi sama xarit bu bees la, moom kuy maamam ca cil ma xam mbaakol.
Apulaay na ma rey.
I
Ñu ne ko xanaa diw. Am ku ne ko ma yow loo ci jublu ba di ko laaj, mu ne ko xuloo day bette, damaa bëgg a xam maamam lu mu nekkee woon ca cil maxa.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mbaa yëg nga ne sama njaay mii may jaay dama ciy xaar ku may wut.
ndeysaan.
Ni tey jël xaalisam ñëw jënd si ci yow, jëndut de. Dalay tàppaas ngir mën laa wor, wala dañ ko yónni ci yow. Sànq damaa tudd benn point boo xamante ne dama ko fay defoon ci ba may soog a ñëw TFM. Damaa xëyoon ne jeeg gi jàpp leen ci yàlla lay seen ànd yi. Bu ngeen layee ànd yi loxo dina dem gémmiñ te du yóbbaale tib. Dama ko waxaat barki dem ci live, jeeg gi bañ layee ànd ba xaaji ànd yëpp dañ cee fekk àll woy xànjur ku leen ko fa dugalal miin na daan doole bi ci biir kër gi lañ jënd.
Gis nga yaa awa, da ngay
Si pot de fleur yi ma def sa rajo ba fa la ñuy gas gàllaaj ya.
Waaw.
yaawa
Nga yëkkati pot de fleur yi
Ku nekk ak sa problème.
Dañ lay miin rek.
fekk fa gàllaaj yi.
yaawa yaawa yaawa
Waaw oustaz, waa ñu may oustaz daaneel.
Daaneel.
Sénégal mën nañoo julli, mën nañoo saraxe, mën nañoo natt azaka, umra ñoo ko dàq ñëpp, aji màkka ñoo ko dàq ñëpp. Problème mu nangu mooy seen problème.
Ndeysaan.
Waaw oustaz, du tax loolu?
Nangu li yàlla def. Xam nga fii coow lee fi ne, mais ku wéet xam nga ki la mën de.
Wallaay dëgg la.
Maa la ko wax, danga ko dul nangu rek.
Gis nga musique bii gars yi di reyante seen bopp nii,
Ak ay dëgg.
Waaw.
musique bii ku ci mënta am kër, munoo cee am oto, munoo cee dundal sa njaboot, amoo ci xaalis, ku la ni yaa ko téye dalay nax.
Dëgg naa dëgg.
Ana dëgg de.
Musicien du leb. Bu dee mi ngi dox te nga mën rek, doo leb kenn.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Lamb ji bu dee mi ngi dox te nga mën nekk roi des arènes wala nga aay dëgg, ku romb sa kër xam ne kii bu mbër sàngam la.
Maa la ko wax.
Mbir boo ca mënee te mën laa wax de, forcé woo ko nag di ko xëccal sa bopp, kenn du la gis di la yërëm.
Dëgg naa dëgg.
Sénégalais problème mu nangu la am. Nit ku ne ni nga mel yàllaa la ko def.
Ndeysaan.
Kenn séddalewul, ki séddalee nga ca kaw. Ñi am cër defuñu kenn dara. Borom cër yi moo tooñ ñëpp te mooy yàlla.
Wallaahi.
Te ku ne li nga war a am ci àdduna dana la ko jox.
Wax na dëgg de.
Toog di ko naqarlu da lay gàttaloo fan parce que da ngay am feebaru goitre.
Da ngay am lan?
Goitre la ñuy wax.
Goitre.
Goitre waa.
Goitre. Da ngay dem hôpital ñu teg la machine bi ne da ngaa goitre.
Goitre ngay am.
Ban problème nga am? Diw nga teg bët. Mbir mi du course. Ku ne lay sa cër yàllaa la koy jox. Mbir moo dem am na ku ne ca kanam.
Dëgg la.
Dëgg la.
Boo bëggee boo nanguwul, làmb ji am na ku jiitu, musique bi am na ku jiitu, diine ji am na ku jiitu, émission yi am na ku jiitu, télé yi am na ku jiitu.
Billaahi. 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 Way way.
Mais problème bi mooy ñi nu jiitu ñoo nanguwul ñu jiitu leen. Te sëñ Babacar Sy nee na li fekk yaa ngi dégg sa ginnaaw gu rëy gi rek bul arrière, yaa ngi ca kanam.
Maa la ko oto bi ci kanam sax la ñuy corné.
Kon nañ sàlloo muñ oustaz.
Nanu bàyyi wor, nanu bàyyi yàq nit ñi, nanu bàyyi jëw. Yaa wa toog di seetaan télé ñu wane nit nga wax ci moom te mosoo koo gis,
Wallaay.
Billahi wallahi.
yaa ngi bàkkaaru ci moom. Sénégal mën nanoo jëw de, mën nanoo yàq nit, mën nanoo bañ nit it te defu leen dara.
Wallaay.
Bañ koo xam ni boo ko nuyu woon xamul noo sant,
Bila
Wallahi lazim.
Wax dëgg yàlla.
est-ce que xam na yaa ngi existé
nga naan daf maa soof. Mais pour lan?
Wax dëgg yàlla.
Wallaay.
Ni mu mel defoo ko ko, li muy lekk joxoo ko ko, fa muy tëdd joxoo ko ko, oto bi muy dawal joxoo ko ko, mbañ gi fu muy tegu?
Xam.
Vraiment.
Fan lay tegu?
Li
Teg ci mus añi say sa kër foo toll naan li ma ko xamal yépp bu ma ko waxoon bu xëyee du toog ci petit écran bi.
waaw, te musul añee sa kër, musoo ko jox yére.
Am na ñoo xam ne Mami Linguère jot na sëkk ñu jox leen numéro téléphone yàlla,
Dëgg dëgg yàlla.
Maa ñu kalaame.
Benn ci man mii jox ma ko man boo pare.
ñu woo ko parce que bëgg nañ koo jot de. Ni ko allo, yàlla li nga may di wàññi ko.
Allo.
Dëgg la.
Astafirullah.
Kii séddaleen ca kaw ku mer woo ko téléphone.
Ayca.
Yàlla na nu yàlla musal ci wor.
Amiin amiin
Amin yaa rabbal
Wor daal
oustaz.
alamin.
yaa awa ni ko ndee la waxee, nit ñi dañuy ànd ak yow nga di leen jariñ sa biir ak sa bitti, jariñ leen lu nekk.
Nga xëy xëy seen leen feneen. Nga am sa xarit bu jigéen, mu xamal la sa biir, xamal la sa bitti. Ndekete mi ngi jëlanteeg sa jëkkër ci suuf te yëgoo ko.
Yooyu yëpp dinañ ci ñëw.
Xoolal yooyu.
Ak loolu dinañ ci ñëw, ak ñi nga xam ne jabaru moodu moodu yi wala ñi ngi waranteeg yooyu noonu yëpp, foofu dinañ fi ñëwaat.